Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Bu ko defee ñu ñëwee leen ci secret xaalis bu wér te doy waar, incha allahu rabbi, def gis la incha allah. Aayab mooy inna lil muttaqina mafazan. Waaw, mu ngi ci suratu Naba i amma yatasaaluna. Aaya bi mooy inna lil muttaqina mafazan. Inna lil muttaqina rek 711 la, moo jàpp wa jaatu lahu maalan mamdudan. Inna lil muttaqina, soo yemee foofu rek da lay jox 711, mooy wa jaatu lahu maalan mamdudan. Bu fekkee aaya bi yépp nag, inna lil muttaqina mafazan, daf lay jox 840, muy lu doy waar. Wallahi alazim, mbokk yi, maa ngi leen di bàyyi loo xam ni c'est secret bu doy waar. Inna lil muttaqina mafazan bi 840 lay jàpp, 840 lay jàpp. Gis nga boo jëlee jalbu fidda, xam nga mooy 210. Jalbu xëcc, fidda xaalis, xëcc xaalis lay firi, xëcc xaalis. Jalbu fidda mooy 210. 210 boo ko darboo 4 fois, maanaam boo ko multiplier 4 fois, moo da lay jox 840 di aaya bi. Moo tax mu kéemaane. Gis nga ba tey boo jëlee kun, kun fa kun, xam nga kun mooy 70 kun. Ba tey boo ko darboo, mooy soo ko multiplier 12, ba tey dalay jox aaya bi 840 moom kun. Moo tax day nekk faaw lañ ci sàkku, day nekk ndax kun la taxawee. Ba tey boo jëlee yaa waxaabu di aji maye ji waxaabu, boo ko multiplier 60, 60 mooy ba duuf wa duudu haadi, muy 60, daf lay jox ba tey même aay bi 840 la lay jox. Moo tax boo ko dee liggéey da ngay boole di am wërsëg ba pare nit ñi di la bëgg, nit ñi bëgg la, macha allah. Léegi nag ni nga koy liggéeyee mooy yow bi nga xam ne bëgg nga wërsëg di la jàppandi, sa mbir di dox, da nga koy saxal. Da nga koy liggéey ci ñeenti waxtu rek. Boo ko liggéey nag, tàmbalee ko samedi. Bu jullee gee ba pare nga def inna lil muttaqina mafazan 210, mooy jël bu fidda, xëcc xëcc xaalis. Boo xëyee suba nga sikkar ko inna lil muttaqina mafazan 210. Boo julee tisbaar nga sikkar ko inna lil muttaqina mafazan 210. Boo julee tàkkusaan nga sikkar ko inna lil muttaqina mafazan 210. Foofu nga yem, mu jox la nag aaya bi di 800. Boo xoolee li nga am ci lim bi day nekk 840. Julli nga gee sikkar nga, bi nga xëyee suba nga sikkar suba gi, sikkar tisbaar, sikkar tàkkusaan, daal di nga am lim bi di 840. Mbokk yi, kii képp ku ko saxal di ko def, di nga ma woo ni ma sëñ bi, wax dëgg fa yàlla, li nga ma waxoon moom gis naa ko. Da nga koy saxal nag, ndax gis nga sikkar da nga koy saxal, koy saxal. Waaw, ku ci dem 41 jours di nga xam ni li ma la wax ngi teg sa bët. 41 jours ku ko sikkar di nga xam ni mbir laa la jox. Bu ko defee ba tey incha allah, fekkee ne da nga am aajo toll ci 500 000, dagal xaatim bi, dagal xaatim mu salas bi, gis nga ko nii, 840 la jàpp. Boo wàccee basu bi 840 la lay jox, amooy aay bi 840, gis nga ko nii. Su boobaa dagal xaatim bi ni nga koy dugalee nag 1 2 3, nga ñëw fii 4 5, nga indi nag 834 835 800 834 835 836, 836 la war a doon, dañ fay juum fii, 836 la war a doon fii. Waaw, 836 lay doon. Nga xam ne boo wàccee lii da lay jox 840, mu jàpp aay bi. Nga wàcce lii mu jox la ko, wàcce lii mu jox la ko. Su boobaa nag ñaan gi ngay jël: allahumma hëb lii mi atu alf, allahumma hëb lii mi atu alf. Da nga koy adat, adat nga koy def lim la jox. Su ko defee nag nga boole ko lii, da nga jël 840 bi, nga adat lii lim la jox, nga prise ko ci, sol ko fii. Su ko defee nag léegi nga def ko ñaari xaatim, benn bi def ko saafara di ko raayoo, bu ci def def ko sa kalpe. Mais bu ko bindee nag bi foo tëdde, bindee ko daa, bindee ko daa. Su ko defee incha allahu rabbi nga di ko liggéey 500 000 yooyu moom boo ko liggéeyee 14 jours, 14 jours, incha allahu rabbi, am naa ci taw, am naa ci yaakaar bu baax a baax. Moom boo gisul lépp di nga ci am loo ci jot de, di nga sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax incha allah. Su ko defee kon mbokk yi, tey loolu indi loon. Yal na Yàlla sàmm leen, defal leen tawféex. Jërë ngeen jëf.